Di rafetlu liggéey bi.
Bilaay, di kontaan ci li nga woon Aïssatou Diop Fall yëpp, wax naa la ko.
Yaa ngi dégg, Pape?
Aïssatou Diop Fall doon nga ko 10-0, yaa ko mën.
Ya.
Nii la rek. Aïssatou moom yaa ko mën moom.
Yaa ngi dégg, Pape?
Et puis danga ko may buzz. Seenam bi am ay abonné yu bees. Dañ leen di fay, dégg naa am na ci xaalis de, seen coow li am na ci dara de. Aïssatou amul sa fay. Man nag mooy cinq ma live, mais sama mag la, xaw ma nu ma koy def.
Mais Pape.
Waaw.
Nga gis ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Nattu yi li ci li maanaam boo nee ñàkk na baay, la nga cay teg mooy ñàkk na ndey à l'âge de 4 ans wala 6 ans, ñàkk na maam à l'âge de 8 ans.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te Pape, ñàkk maam gi, xam nga lu tax mu metti? Mooy maamam bi ko yar, Abdou Muttalib, daf ko bëggoon parce que daf ko ñeewante ndax kii xale bu gisul baayam la.
Te maam yi dañuy bëgg seen sët yi.
Léegi nag Abdou Muttalib moom dafay xool ne yonent bi sëtam la, mu am ci moom cofeel bu jéggi dayo, ba bu guddi masaana jot dafay jug di ko xool.
Mbay Jàllo rek daa
ba xam ci yan situation, ba xam ci yan situation la yonent bi nekk.
Mais di nga ma delloo sama doom de fan yi, incha Allah.
Léegi nag Pape, imaginel Abdou Muttalib bi mu demee ba yëg ni mi ngi waaj a génn àddina, mu dénk Abu Talib, bàyyi la ci yonent bi ndax Abdullahi mi ko jur ak Abu Talib ñoo bokk.
Ndey ak baay.
Alaaji Pape, mu dénk ko ni ko nag sama sët bii gisul baayam, maa fi doon baayam te maa ngi dem, yow laa ko dénk.
Ndeysaan.
Maanaam xeetu yonent bi ñoom ñoo njëkk a ñàkk a gëmee yonent bi, alaaji Pape.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais léegi Pape, imaginel si yonent bi am 7 ans.
7 ans.
Yàlla teg ko feebar. Feebaru wànnent.
Wannent.
Bu metti.
Wannent mooy ban, Apollo?
Waaw Pape, mais Pape, yonent bi àggoon na ci wànnent foo xam ni demoon na ba bët yi mënu koo ubbi.
Maa ko gën a mettali de, man damaa waga woon. Si ñun xale yi jëpp a jaar ci waga, man damaa waga woon fii ba fii. Damaa waga woon fii ba fii, am waga Apollo, man feebaru undu yëpp mus naa ko am. Waga, Apollo, karaas, xàll maragaana, picc.
Yaa ngi dégg, Pape? Suñu la laajee feebar bi njëkk a dal Seyduna Muhammad, nel mi ngi ko dal à l'âge de 7 ans te feebaru wànnent la.
D'accord, wànnent à l'âge de 7 ans.
Mais Pape, yonent bi dafa wànnent ba bët yi mënta xoole. Léegi Abu Talib min ko dénk moo xëy suba ne da koy yóbbu hôpital pour faj ko. Booba jamono ka fa nekkoon di faj benn làbbe la woon. Abu Talib xëy ànd ak yonent bi yóbbu ko ci làbbe bi pour mu fajal ko wànnent bi. Làbbe bi di ko consulter, bi mu jëlee appareil bi teg ko ci dënnu yonent bi, yëg ni anwaaru nubuwa bi mi ngi kër këri ci dënnu yonent bi, mu teggi appareil bi. Ne ko jàkk xool, teggi appareil yi teg ci table ci.
Ne ko tey mu neex.
Di xool nabi, di xool nabi, di xool nabi ba mu yàgg mu ne
Tey mu neex.
Ne tey moom du baax.
Ah, tey du baax.
Parce que malade bi ma gis dépassé na ma. Ubbi bunt bi.
Dem.
Woo Abu Talib mi ko indi woon, ni ko kii ana baayam? Abu Talib ni ko maay baayam. Mu ne ko wax ma dëgg, kii mënoo koo jur. Li ma yëg ci moom mooy du nitu kese. Mu ne ko da nga koo consulter ba pare, ban garab nga koy bindal pour wànnentem bi wir? Médecin bi ni ko kii mooy malade boo xam ni mooy seul malade boo xam ni mooy faj boppam.
Te ki koy faca ko wax loolu.
Waaw. Léegi nag Pape, Abu Talib laaj ko ni ko mais nan la malade di fajee boppam? Mu ne ko da nga koy wax ni ko na tifli ci loxo ndeyjooram, sëlëm ko ci ñaari bët yi comme daa wànnent, nga xool.
Moom yonent bi.
Waaw. Mais Pape, Abu Talib Mais Pape, xoolal, Abu Talib dañu yonent bi tàllalal sa loxo.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Mu tàllal loxoom bu tedd boobu nga xam ne Seydil Hadji Malick nee na wal kaffu ma darabat unsa wala zakaran.
Mu ngi innocent, am 7 ans.
Maa xaadiman aaba min aybin walam yalumi. Alaaji Pape, yonent bi tàllal loxoom, tifli ci, raay ko ci ñaari bët yi, bët yi gën a weex perkal, gisatul wànnent. Mu ne ko lu ma la waxoon, dawaa uhu riquhu farja ilal xarami, delloo ko màkk, kii mooy faj boppam.
Allahu akbar.
Yonent bi nag commencé wane ay kéemtaanam. Moo tax Alaaji Malik ni lahu qablal wiladati mu'jizatun. Alaaji Malik nee na avant muy judd mi ngi def ay kéemaan, mu judd di def ay kéemaan, di màgg di def ay kéemaan, mais loolu ci ay kéemaanam la bokk. Mooy malade buy faj boppam.
Daa ci ay kéemaanu boppam la.
Ci ay kéemaanu boppam la bokk, Alaaji Pap. Mais Pap, li gën a yéeme mooy yonent bi dafa commencé màgg. Abu Talib yëg ni toll na ci war a takk soxna, mais avant muy takk soxna, métier.
Avant muy takk soxna, métier.
Mu ne da koy wutal métier.
Minimum métier moom nit da ko war a am.
Mu ne da koy wutal métier.
Waaw, métier nit da ko war a am. Métier ci am métier ci jaamu Yàlla la bokk.
Mais Pape, bàyyil xel ni yonent bi ñaari liggéey yi daf ci jaar. Benn bi daf ci def stage, yàggu ci noonu. Mais bi ci des mooy métier am. Bi mu def stage te yàggu ci mooy sàmm.
Xanaa tukulóor la woon? Wala xanaa pël la woon?
Yonent bi daf daan sàmm. Ñu di ko fay bëccëg 200, bëccëg 300 pour lu mu sàmmee ngorom. Alaaji Pap, mu dem ba mu yàgg, Abu Talib yëg ni yonent bi war na mën a am beneen métier. Mu jël yonent bi boole kook Xadija pour mu jël ko mu commerce. Looloo ko booleeg Sayyidatuna Xadija.
Ndaanaan baa ngoogu, grande dame baa ngoogu. Kooku bu fekk bu tombé woon nag suñuy jamono, kon heure bi maa ngi koy may dédicace.
Non, fa hiya al ula allati sabaxat, Alaaji Pap.
Heure bi nee naa Viviane na ko singalal.
Mais.